Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, ñu ñëw jéem a tontu laaj yi nga xam ne moo fi rotoon ci ay bis gi. Bu dee laaj bu njëkk moom, nee na seen soxna la soo xamante ni dafa am soxna si ab jullit la, maanaam dafa am tubaab boo xam ne bu ko bëggoon la, nekkut ab jullit. Mbokki soxna yi nag daat ne ko mënuñ la koo may daal te fekk tuuboo. Mu daal di tuub nag, bi mu tuubee ñu may ko ko, waaye dañoo dem a dem ba ci biir sëy bi, borom kër bi moom daal ne génnaan na ci diina ji, daal di murtat. Muy laaj nag ndax sëy boobu moom da cee continuer wala boog nan lay def. Waaw, bu dee sëy bu mel noonu moom, ab jullit moroomam jullitam, jullit bu jigéen, jullit bu góor rek moo ko mën a takk. Da gënut kon ci ku dut ab jullit muy takk jullit boo xam ne bu jigéen la. Moo tax bi mu ko bëggee, bu demee ba tuub moom te lislaamam wér ci ne ab jullit la moom, kon boobaa mën na koo takk. Bu ko takkee nag, saa yoo xamante ni dem na ba ci biir mu daal di génnaat ci diine jooju mu duggoon, nekkatul ab jullit, sëy ba moom fa sens rek maanaam mooy tasal boppam sax, maanaam jërul ñu di ko tas, waaye sëy ba ci boppam moom yàqu na léegi, ab sëy nekkatu fa. Moo tax kon moom lislaam moo tàqale seen diggante, ndax ab jullit bu jigéen ku dut ab jullit mënu koo yor. Moo tax ndegam ñoom ñaar bokkoon nañ nekk ay jullit, buñ demee ba ci yàgg góor gi daal di génn ci diine jëm nekkoon, kon boobaa sëy bopp moom day daal di facc, maanaam seen diggante day daal di tas daal, ab sëy nekkatut foofu. Moo tax dañoo war a tàqale seen diggante fa sansa moom. Bu ko defee ñoom ñaar moom mënatuñoo sëy. Moo tax sëy bu mel noonu moom daanaka képp koo xamante ni daal maanaa tuubut ci coobareewam noonu, nga xam ne dañoo bañ koy xam ab jullit la, wala boog dafa jékki-jékki tuub ci coobareem, ku mel noonu moom daanaka bañ koo may jullit bu jigéen moo gën, ndax mën naa am bëggagum ko bëggoon moo tax mu daal di déclarer ne ab jullit, te mën naa am lislaam ji nekkut loo xam ne lu dëggu la ci moom, te lu mel nii rek lay jur. Moo tax kon yu mel noonu daal bañ ca dugg rek moo gën, ndax wóorul daal, ndax mën naa am lislaam gi muy feeñal ci kaw nekkut lu dëggu ci biiram, te fii nga xam ne fi la sëy mujj lool lay tegtale. Moo tax kon moom donte ab jullit moom, képp koo xamante ni ku tuub la moom, biir Yàlla rek moo ko xam, moom dañuy jàpp ne ab jullit la rek, nga xam ne mën naa takk jullit bu jigéen. Waaye nag ndegam tuubut daal ci coobareem, nga xam ne dañ na ko kii nga bëgg nii fekk tuuboo duñ la ko mën a may, loolu moo ko tuub loo. Mën naa am tuub gi dëgg na ci moom, waaye mën naa ñàkk nekk itam dëgg ci moom. Moo tax kon lépp lu mel noonu rek, maanaam jullit bu jigéen di bañ a dugg ci kooku rek mooy li nga xamante ni mooy li gën. Waaye nag teewut ànd ak loolu lépp itam, ndegam moom murtad na moom léegi génn ci diine ji moom, sëy bopp moom tas na, dañoo war a tàqale seen diggante. Bu dee laaj bi ci topp moom, mbokk mi day laaj nee na ku doon julli tisbaar la, ràkk bu njëkk bi nag moom da koo biral jàng ko ca kaw ba jàng faati ak saar ba noppi, baru ko ba siggi nag door a fàttali ko ne moom dafa waroon a yolu te fekk dafa biral. Muy laaj ba xam naka lay def. Waaw, bu dee ku mel noonu moom dafa dolli, ndax xam nga kàddoom da koo gën a yëkkati, ndax dafa waroon a yolu ba noppi daal di biral. Moo tax kooku dañuy jàpp ne dafa dolli rek. Bu ko defee nag kon liy àtte mooy bu jullee ba sëlmal day daal di sujjóot baax da. Kon day julli ba taay ba sëlmal, bu ko defee mu daal di kàbbaraat daal di sujjóot ñaar sujjóot, bu noppee mu daal di taayiwaat daal di sëlmal. Kon noonu lay def. Bu fekkee nag xañ na da koo xamutoon ba julli ba noppi itam, lu mu yàgg-yàgg saa yoo xamante ni dem na ba xam ne loolu mooy àtt bi rek, mën na koo sujjóot, ndax sujjóotu baax da moom lu mu yàgg-yàgg moom teewut saa yoo ko sujjóotee dana baax moom. Moo tax kon dafa waroon a yalu ba noppi daal di biral, kon dafa dolli rek. Ku dolli nag moom da ngay sujjóot baax da, kon baax da rek lay sujjóot. Bu ko gaawee def baax na, bu ko gaawut a def itam ngir ne da koo ñàkkoon a xam ba laaj bi bañ tontul ko laaj ba xañ na mu di ko door a xam itam, saa yu ko xamee mën naa dem sujjóoti baax da ji rek, du yàq dara ci julli gi, teewul julli gi dana baax. Bu dee laaj bi ci topp moom itam mbokk mi day laaj nee na kuy julli dem bay sëlmal, nga xam ne buy sëlmal da ngaa war a wëlbati ko sa wetuk ndeyjoor tuuti, moom nag mu daal di juum daal di sëlmal ci wetuk càmmoñam, mu ne kooku luy àtteem. Waaw, kooku moom liy àtteem moom mooy julleem baax na, ndax xam nga julli gi ci foofu mu toll noonu li ci farata mooy sëlmal bi ci boppam. Sëlmal bi farata la, waaye nag nga wëlbati ko sa wetuk ndeyjoor tuuti loolu dañ koo sopp, te mooy def gi moo gën, waaye boo ko ñàkkee def itam du yàq dara, teewul julli gi dana baax. Moo tax kon wëlbati ko wetuk ndeyjoor moom moo ko faat, nga xam ne dafa wëlbati ko wetuk càmmoñam.
Waaye li nga xamante ni mooy sëlmal bi muy farata ji moom def na ko, kon léegi génn ci julli gi ba noppi. Bu ko defee loolu dara nekku ci, kon julleem baax na, du waral sujjóot, du waral dara, ndax luñ sopp rek la bàyyi, te luñ sopp moom ku ko bàyyi du waral sujjóot, kooku sujjóotal sax sa julli day yàqu. Laaj bi ci topp nag moom itam mbokk mi day laaj, nee na kiwis yi nga xam ne moom lañuy andi ci réew mi, nga xam ne dañ koy importer, ak ndawal yi nga xam ne dañ ko fi indi, nga xam ne moom itam duñ xam ndax nag la wala ginaar la wala laneen la, wala sax kër nu boo fi xeet yu mel noonu, muy laaj ndax yooyu dagan na ci ab jullit mu lekk wala déet. Waaw, bu dee ndawal yu mel noonu moom, xam nga bu dee ndawal goo xam ne gu dagana lekk la, ginnaaw bu daganee lekk ba noppi, moo xam xar la wala bay la wala nag la wala gëléem, dañ ciy sart mu nekk loo xam ne lu ñu rendi la, nga xam ne ab jullit da koy rendi ba noppi daal di wax bismillah boole ci ak sart yi nga xam ne moom lañ xam ci rendi lépp. Bu ko defee mu door a dagan ñu mën koo lekk. Bu fekkee itam nekkut ab jullit waaye dafa nekk kitaab yi, maanaam koo xamante ni yahood la wala boog mu nekk nasaraan, bu fekkee da koo rendi moom itam des na ko mën a lekk. Waaye nag bu fekkee dafa nekk loo xamante ni kii ko rendi dafa nekk ahlu kitaab, maanaam ñu wàcc téere ci moom, nga xam ne yahud la wala nasaraan, moom dañ ciy sart jamono ji mu koy rendi, maanaam mu bañ a fàddoog moom, nga xam ne daal jullit ñi teewe nañ ko. Te xam nga bu dee koo xamante ni dagan na mu lekk medd, kooku daganut muy rendi li muy rendi ngir ab jullit mën koo lekk, na ko jullit ba fekkee, nga xamante ni ba mu koy rendi ci kanamam la nekk. Te xam nga bu dee li ñuy rendi moom muy bàyyi ko Europe lu mel noonu, loolu amu ci. Moo tax moom borom xam-xam yi dañoo jàpp ne yu mel noonu yëpp léegi daganatul ñu di ko lekk, maanaam lépp loo xam ne lu bàyyi ko Europe la rek ci ndawal goo xamante ni dañ ko rendi mu door a ñëw, loolu daganu ñu di ko lekk. Ndax ñoom ñu bari ci ñoom daganal nañ di lekk medd, ñaareel ba itam bañ koy rendi fekke woo ko, ab jullit tam fekke wu ko. Moo tax lu mel noonu moom donte dañ ko rendi itam mu nekk nag wala mu nekk bëy wala mu nekk xar wala mu nekk ginaar, daganut ab jullit di ko lekk. Kon loolu mooy li nga xamante ni moo ci am. Moo xam nag kiwis yi la, maanaam loo xam ne lu ñoragut la ñu daal di koy indi noonu, nga xam ne ab pooj lay nekk nii rek, wala sax dafa nekk loo xam ne dañ koo togg bam ñor ñu daal di koy paqueté, lu mel ni kër na boo fi ak yooyu. Kon yëpp yoo xam ne xeet yooyu la nga xam ne ak ndawal la rek, moo xam guñ togg la ba noppi, moo xam guñ toggagul la, loolu daganul mukk ab jullit di ko lekk. Moo tax sax am na benn borom xam ku ñuy wax Cheikh Mouhamad Saloum, am na ay bayt yu siiw yum ci way yoo xam ne mi ngi tàmbalee ci tufaaxatun jëniyatun li tawiha lazizatun wala xafifatun boog misla taxaami jawiha, ba teg ci daan ne xaasilu muqtadaanu suusin mazhabi taxrimu laxmi europal muallabi. Mu ne daal li nga xam ne moom la téere mazhab mi di tegtale, maanaam yax yi nekk ci ngir mi, texte yi li muy tegtale mooy ndawal gi nga xam ne day bàyyi ko Europe ñu di ko paqueté, lu mel noonu dafa araam. Te loolu mu ngi sukkandiku ci fii nga xamante ni moom lañ wax, te mooy ab kitaab yi moom bu fekkee dafa rendi, maanaam koo xamante ni ku nekkul ab jullit la te ñu wàcc téere ci moom, nga xam ne yahood la wala nasaraan la, na rendi rendi boo xamante ni la muy rendi na nekk lu dagan ci diine mu rendi ko. Ñaareel ba itam bu fekkee da koy rendi ngir ab jullit jëfandikoo ko, bu mu fàddoog moom, maanaam jamono jëm koy rendi nañ ko gis, te gis nga yooyu yëpp amu ci. Moo tax kon moom daganu ñu di ko lekk. Xañ na nag koo xam ne dafa nekk ci bitim réew di dund foofu moom, bu fekkee dem na ba lor nga xam ne amul lenn lu dagan lu mën a lekk moom, kon boobaa dagan na mu lekk ngir sukkandiku ci wax Ibnul Arabi, ndax Ibnul Arabi moom dafa sukkandiku rek ci li aaya bi wax daane wa taxaamul lasina utul kitaaba xillun lakum, daa di wax ne moom lépp moom bu gisoon sax ak ginaar goo xamante ni ab simmi moo ko jël daal di dagg baat bi noonu sax moom dana ko lekk ngir sukkandiku ci kii boobu nga xamante ni moom dafa sukkandiku ci aaya boobu. Waaye nag borom xam-xam yépp dañ cee wuuteeg moom, borom xam-xam ngir mi dañ cee wuuteeg moom. Moo tax kon loolu ndegam am nañu ko wax ci mësëb mi, donte dafa nekk wax joo xam ne ju daxif la, koo xam ne dafa dem ba loru moom dagan na mu jëfandikoo ko. Moo tax sax boo jàllee ba ci biir bay di am na fu muy wax naan qultu wa man ahassa massa saxa bi minhum yaqul bi xawlati min al arab yi, daan ne képp koo xam ne dafa dem ba yëgub xiif daal nga xam ne loru na, amul lenn loo xamante ni lu dagan la lu mën a lekk, kon boobaa dagan na mu jëfandikoo loolu. Ndax xam nga ku nekk ci réew yi jullit ñi sax bu demee ba loru nga xam ne amul lenn lu dagan lu mën a lekk, medd sax bu fi nekkee dagan na mu lekk, kon nag rawate na loo xamante ni lu ñu rendi la te am na ñu wax ci borom xam ne dagan na. Kon daal moo tax lépp loo xamante ni daal lu bàyyi ko ci réew yi Europe yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo nekkul ay jullit. Ñaareel ba itam, xam nga boo xoolee dëgganuñu di ko lekk. Ñaareel ba itam boo xoolee maanaa ñoo xam ne dañoo sukkandiku ci seen diine di ko jëfandikoo ba léegi itam, loolu daanaka bëreetu ci. Ñi gën a bari ci ñoom, li gën a bari ci ñoom gëmatuñ dara, maanaam ay mulhidoon lañ nga xam ne tënkootuñ ci biir diine. Moo tax kon lépp loo xamante ni daal lu bàyyi ko Europe la, moo xam ay cuisse la nga xam ne ay pooj lay doon yuñ paqueté noonu nga xam ne ñoragut, wala sax dafa nekk loo xam ne dafa ñor bañ def ko ci paquet, lu mu ci mën di doon rek dëgganut ci ab jullit mu di ko lekk. Waaye niñ ko waxee léegi, bu dee koo xam ne day dund ci réew yooyu moom, bu fekkee dafa dem ba lor nga xam ne amul lenn lu dagan lu mën a lekk moom, kon boobaa dagan na mu lekk ko ngir sukkandiku ci waxe Ibnul Arabi. Laaj bi ci topp moom mbokk mi day laaj, nee na dafa ñëw ci jàkk ji doon julli timis. Léegi biñ jullee ba noppi nag mu ànd ak mbooloo mi ñu daal di boole timis ak gee ndax da doon taw. Léegi nag bi mu jullee ba noppi ba dem këram ba ñibbi, taw bi daal di sewet, mu ne ndax gee gi da koy baam wala boog du ko baam. Laaj bi mel na ne laajoon nañ ko sax ay bis gële jàll, waaye xam naa laaj ba desoon na leer ba tontu li leerut ci moom noonu. Waaw, bu dee laaj bi moom noonu la demee. Kon ginnaaw boo xam ne julli na timis ak gee ànd ak mbooloo mi ci jàkka ji nga xam ne dañoo boole timis ak gee ngir ne da doon taw ci jamono jooju, ba mu àggee këram nag far taw bi daal di sewet, kon bu boobaa du baamu, du baamuwaat gee, ndax jamono ji muy boole loolu moo nekkoon àtteem, julli gi baax na, du baamu, du def dara. Ndax bu fekkoon ne sax taw bi dafa sewet ginnaaw boo xam ne tàmbali nañoo julli timis sax, teewul dañuy wéyal seenu boole. Kon rawatina bu fekkee nag julli nañ ba àggal ba ñibbi, ndax xam nga mën naa sewet waaye mën naa tawaat waxtu wu nekk. Moo tax kon moom ndegam sarti boole daje na ci ñoom bañ boole ba àggal rek ba kenn ku nekk ñibbi këram, bu gee jotee itam kenn du ci baamu, ndax julli ga nga xamante ni moom lañ julli, julli kooku baax na, kon baamu du ca war, dara du ca war. Laaj bi ci topp nag mooy laaj bu mujj bi. Nee na mbokk mi day laaj ba xam nisaab daal la xamul mooy lan, nisaab lay laaj mooy lan. Bu dee nisaab moom xam naa leeralu ko, waaye nisaab moom mooy lim bi nga xam ne alal ji bu fa tollee rek asaka da cee daal di war. Mooy alal ji daal am na fu muy toll foo xamante ni bu ca àggee rek asaka da cee daal di war. Loolu nag day wuute kam alal yi ñu war a génne asaka ni mu wuutee rek. Ndax bu dee ci xar ci misaal, boo amee 40 xar ci la asaka di war, ci lay mate nisaab. Bu dee gëléem boo amee juróomi gëléem, bu dee nag boo amee 30 nag, bu dee am mbay itam bu matee juróomi aw suq, mbay moom itam day wuute léeg-léeg, mën naa nekk sëb, mën naa nekk dugub, mën naa nekk mboq, mën naa nekk gerte, yooyu yëpp juróomi aw suq la, waaye dañuy wuute ci garaam yi ni muy toll, maanaam ñaata barigo nga ci am asaka door ca war, ndax dañoo wuute ci ab diisaay. Moo tax moom feeg laajut waxut loo xam ne nisaab bi nangam nan la toll rek, tontu ci dana xaw a jafe, waaye daal nisaab moom ci tënk kon mooy lool, mooy li nga xam ne daal bu ci alal ja àggee asaka da cee daal di war. Bu dee ci xaalis itam maanaam bu matee 20 dinaar lay doon, nga xam ne dinaar bi léegi ñu ngi koy natt ci or bi rek, nga xamante ni bu amee 85 grammes daal ci or, moom lay xool prix bi nan la toll rek ci xaalis bu ko defee loolu mooy tolloog nisaab ji. Moo tax kon nisaab daal day wuute ci kem alal ji nga xam ne moom nga yor asaka war ci, ni mu wuute rek noonu la nisaab ji di wuute. Waaye nisaab moom mooy tolluwaay bi nga xam ne saa yu ko alal ji tollee rek asaka daal di cee war. Léegi nag lenn lu nekk nag ak nisaabam, dara bokk ci ak sa morom nisaab. Kon loolu moo nekkoon mujj laaj bu mujj bi. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.